Nuyuwaat la, monsieur Diop. Di wax rek ni justice bi moo nekk pàcc boo xam ne ci Sénégal, bu ñuy wax ni ñëpp dëppoo nañ ci, nekkul justice boo xam ni dafay rendre le droit au nom des Sénégalais. Jàpp nañ ni loolu mooy li nga xam ne Sénégalais yëpp dëppoo nañ ci. De Senghor à Diouf, wàcc Macky Sall ba ci Abdoulaye Wade, ba li ñu commencé gis ci première heure gestion Diomaye, dañ gis ni la justice est toujours au service de l'État, au service du régime bi nga xam ni moom moo koy dicter ay loi am. Parce que tey bu ñu xoolee, parfois da nga ciy gis yoo xam ne dafay nuroog sax deux poids deux mesures. Man su ma defee toute rétrospective, di dégluwaat Ousmane Sonko yi mu daan wax, je me rends compte qu'il avait raison, parce que dafa doon wax ni suñ jëloon politiciens yi fi nekk Sénégal yëpp, ñi fi mës a nekk président ñëpp, ñu jël leen fusiller leen, du am bàkkaar. Man dama koy rejoindre ci loolu, te moom moo tax sax ma am conviction boobu. Parce que tey boo xoolee justice, bu ñu koy rendre, dañ koy rendre au nom des Sénégalais. Mais semaine yi ñu génn, le président Ousmane Sonko dafa tooñ Sénégalais yi, parce que daf ñu fi indil loo xam ne ñun xamuñu ko woon, loo xam ni Sénégalais yi dëppoo wuñ ci. Mu utiliser ñaari baat yoo xam ne dafa indi tole ci penc mi, muy tolérance bi ak gestion bi. Te jàpp na ni Sénégalais yépp ci suñu unanimité, ngay nekk bouddhiste wala nga nekk musulman wala nga nekk témoin de Jéhovah wala nga nekk chrétien, d'accord ci logique gu LGBT.
Dinañ ci ñëw.
Léegi loolu li mu ñuy indil moom mooy tey ñi nga xam ne seen réflexion dafa poussé, moom mooy wow la question des financements des partis politiques. Est-ce que du parfois partis politiques yi, balaa tey ñu egg au pouvoir wala bu ñuy dem di conquérir les masses, est-ce que nekkul dafay am ay lobby LGBT yu nekk seen ginnaaw, ba tax na bu ñu demee ba accéder au pouvoir, yi nga xam ni moom lañ daan wax avant ñuy accéder au pouvoir, bu ñu demee ba nekk ci pouvoir bi dañ ciy renoncer? Parce que tey suñu jëlee mot par mot wala ñu jël président Ousmane Sonko au mot, dafa waxoon ni bokk na ci loi yi nga xam ne tey suñu accéder woon au pouvoir moom la ñuy njëkk a jël, mooy dañuy criminaliser homosexualité. Bu fekkee accéder nañ au pouvoir, ñu ñëw ba mu egg ci tolérance, ñëw bay wax waxu gestion, ñëw ba naan suñu société lu dañoo miin homosexualité, tey njàqare dafay daal di juddu. Loolu moom moo tax tey ñun jàpp nañu ni bu nekkee justice dañ koy rendre, ku mel ni Ousmane Sonko war nañ ko traduire ci justice, parce que nekkul un intouchable, nekkul nit boo xam ne dafa nekk au-dessus de la loi. Bu fekkee dafa am un citoyen sénégalais, qui qu'il puisse être, ak boor bu mu mënti nekk, ñu jàpp ni justice ci kaw ñëpp la war a tegu. Dafa poser ay interrogation wala mu def loo xam ne dafa salfaañu yoon, moom tam dañ ko war a teg ci yoon. Noonu tam lañ koy laajee tamit ci rapport yi nga xam moom mooy génn, rapport yi génn épinglé ay dignitaires de l'ancien régime. Man dama jàpp ne justice dafa war a dem jusqu'au bout de sa logique.
C'est ça.
Avec tolérance zéro. Que nga nekk ci régime bi, que nga ñàkk a bokk ci régime bi. La fois dernière maa ngi ko doon rappelé, am na ñoo xam sax d'accord ñu woon ak man. Ku mel ni Lansana Gagny Sakho, par pédagogie Diomaye daf ko war a jël dóor ko ci kaso bi. Ku mel ni Mimi Touré, par pédagogie Diomaye daf ko war a jël dóor ko ci kaso bi. Ku mel ni keneen ak keneen ñi nga xam ne tey ay ñoom directeur cabinet bi, ku mel ni Mary Teuw Niane, daf ko war a jël dugal ko ci biir kaso bi. Parce que tey dafa am loo xam ne ay crimes financiers la, ay crimes odieux la.
Selon les conclusions des rapports.
Vol la, ay détournement la, leneen ak leneen. Léegi nag bu leen dugalee ci kaso ba pare, bu subaa bu ñu jàppee keneen koo xam dafa nekkoon APR wala mu nekkoon PDS, bu leen neexee sax mën a remonter yenn gestion yi. Bu boobaa kenn du wax ni justice sélective la. Beneen bi ma daaneel ci côté Bah Diakhaté. Dafa kan la attaqué? Le premier ministre. Bu fekkee tey Sénégal tey président de la République bi prête-nom la, nañ ñu ko wax kan mooy président de la République. Diomaye mooy président de la République.
Bassirou Diomaye.
Article 80 kan lay protéger? Diomaye Faye lay protéger. Mais Azoura dafa taxaw saaga ko publiquement. Est-ce que justice sévir na? Ana procureur de la République fu mu nekk? Mais le président Ousmane Sonko la dal ci kawam avec des paroles yoo xam ni c'est moins insolente que yi Azoura génne. Kenn waxul ci Azoura, mais dañu ñëw dal ci Bah Diakhaté, parce que Bah Diakhaté bokkut ak ñoom camp. Ñun façon justice boobu la ñuy bañ. Moo tax ñu ni ay réformes dañ ko war a appliquer ci biir justice bi. Mooy tey justice waratul nekk l'apanage des politiques. Waratul nekk loo xam l'exécutif moom moo koy manipuler. Waratul nekk loo xam l'exécutif moom moo koy joxoñ fu muy xoolee. Ñun dañu demoon sax bay proposer ni appareil judiciaire ak exécutif, pour ñu am séparation, une nette séparation, mooy ministre de la justice kenn waratu ko nommer ci mim réew. Parce que gis nañu ni président bu toog da ngay jël appareil judiciaire bi di ko utiliser contre ses opposants. Te loolu jàpp naa ni Bah Diakhaté moom moo commencé, mais ki kan mooy ñëw topp ci ginnaaw Bah Diakhaté? Kan mooy toppaat ci kooku?
Question la boo xam ne c'est légitime, ñun ñëpp mën nañ ko poser.
C'est ça, dinañ ñëwaat ci yow, Moussa. Alors Ahmed, c'est la question ah, mooy laaj bi samp mooy: la justice est-elle aujourd'hui au service du projet? Justice bi nga xam ne moom la ñu critiqué hier avec ses premières arrestations, wax nañu ko, Bah Diakhaté et Imam Ndao, et je rappelle que daañu leen juger lundi. Lan mooy sa jàngat?
Merci beaucoup, Mohamed. Xam nga, justice su Sénégal, man damaa yàgg a wax ne bëgg ko bañ ko, en tout cas mu ngi fi. Mooy yoon. Nee naa nag justice bi, avant muy wàcc yoon, ñun askan wi, ñun ñoo njëkk am problème suñu bopp. Way politique yi nag jiitu ci. Niñ ci jiitoo ci naka mooy ñoom ñëpp dañ naan la gëmuma justice bi bu ñuy opposé wu. Bu ñu toogee seeni wax bu leen rattrapé, mu mel ni du woon ñoom. Donc finalement jàpp naa ne justice bi, lu mu am am problème, ñun suñuy jikko moo ëpp problème. Waaye politique bi ba tey moom mooy ñëw muy bañ benn affaire, tey ñu teg ko ko mu ngay kaas, ñëpp di dégg. Bu subaa mu yor nguur gi di ko teg nit yi. Moom ba tey bu ñu jëlee cas bi di le premier ministre Ousmane Sonko, gis nañ fi ay vidéo ci cas bi nga xamante ne moom moo daloon Cheikh Bamba Dièye biñ ko fiy jàpp ci injure publique. Muy wax ne moom jàpp na ne procureur warul def, warul autosaisiru ci li nga xamante ne nii moom mooy injure yi wala diffamation. Ñu laaj ko lu tax, mu ne kiñ ko def moom moo war a jóg mu porter ji plainte. Bu porter plaintul, procureur waru koo def. Boo ko indee ci kaawu Bah Diakhaté bi, même fait yi la, te même nit bi waxoon fee ci gauche, tey moo féete droite. Pour bu wax la ne justice bi, lu mu am problème problème, ñun ñoo ëpp problème ci suñu bopp. Bu wooyee loolu, boo ñëwee ci société bi, surtout si métier bi ñu nekk nii muy média yi, même nit yi ngay gis ba seen waay ji nekkee ci opposition bi, loolu daloon ko, ñu taxaw di ko défendre. Tey mu jël ko di ko teg ay nit, mu mel ni ñoom gisuñu loolu. Léegi nag problème bi, est-ce que finalement problème mu justice la wala problème mu société sénégalaise ñoo, ñu baal ma ci kàddu yi, ñoo dese honnête ci suñu bopp?
C'est la grande question.
Parce que ñun li ñuy défendre tey suñu arrangé wul, bu subaa moom la ñuy jël di ko teg nit ñi, taxaw mel ni gisuñu woon li xew démb. Sànq wax na ba touché li fi xew yëpp. Suñ ko xàllalee beneen yoon, mooy que li xew nii ak Mélenchon, mais les mêmes faits ñoo fi doon xew ak le président sortant Macky Sall. Même nit yi ko doon kaas, ñoom ñëpp Yàlla def na gudd nañ fañ fekk nañ bi te kenn déggu leen ci, wala nañ doon kaasee bee kaasee wuñu ko bi. Pour wan la phénomène wala problème sociétal bu mag la sénégalais am ak boppam. Mooy li ma exemple yi ma la doon jox, moo lay wax ne gëwma justice. Justice ne ko suba indil sa liste pour nga bokk ci élection yi, mu dem jébbal ko justice. Quelques jours avant moo la doon wax justice bi gëwma ko, wóoluwuma ko. Même justice boobu lay takk jabar dem uti fa certificat médical. Même justice boobu lay am dem uti fa certificat décès. Même justice boobu noonu lay dem ut récépissé pour partem. Bu élection jotee mu ne la gëwuma justice boobu, wala bu ñu jàppee ay njoñom mu ne justice bi gëwuma ko. Donc contradiction bi, je pense que ne si ñun la d'abord. Ñu war a régler suñu problème entre ñun et